Tey yëglekaay yi li ñu xëyee tey, Cheikh lañ ci àndal. Cheikh, dañ koy tàmbali ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur, nataalu njiit bu réew bu Sénégal wi nga xam ne itam nee na ko fang daj, choix du candidat de Benno, l'angoisse de la salle d'attente. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 3 bu L'Observateur. Leneen ci loo xamante ni itam dëxëñ nañu ko ci xët bu njëkk bu yéenekaay wile, révélation ci livre wi nga xam ne moom Madiambal Diagne moom moo ko daal di xaatim, Adji Sarr Sonko l'histoire. Daal na ci dittil itam ñetti yoon yi nga xam ne moom Adji Sarr mi ngi ci doon jéem xaru, ak itam njiit mu réew mi anam ma nga xam ne noonee la doxalee woon ca njëlbeel ngir rek daal di soowe ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko ci mbir mi nga xam ne moom la ñu ko ci joxoñ baaraamu tuuma mu soxal wàllu viol ak yeneen yu ni xeetoo. Mi ngi ba tey ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. L'Observateur itam dikkaat na ci wàllu yoon, justice CREI, le lourd héritage, mu soxal itam mbirum ki nga xam ne moom moo di Bibo Bourgi, page 6 jàpp 7 bu L'Observateur xaatim na lu ni mel. Dikkaat nañu bu baax a baax ci lu soxal wàllu njàng mi ak njàngale mi, ñenn ci ñoo xamante ni itam am nañu seen ak bac te itam ñu génn ci bu baax a baax ak li nga xam ne moom moo di mention. Dikkaat nañu ci li nga xam ne moom moo di seen ak jaar-jaar ak itam lan lañ bëgg doon ëllëg. Page 4 jàpp 5 bu L'Observateur moom moo daal di xaatim loolee. Wàllu football itam mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 11, GFC, le transfert de Mamadou Sané et le gros scandale financier. Mënees ko lire ba tey page 12, mi ngi wax ci transfert bu Ismaïla Sarr ci Olympique bu Marseille. Moom ñu ngi koy xaar foofee ci aw contrat woo xamante ni nag dina ko xaatim ci diiru 5 at yoo xamante ni foofee lay amalee li nga xam ne moom moo di yëngu-yëngal.
Ñu jàll ci Enquête.
Karim Meïssa Wade, opération blanchissement, lu nu mel rek daal blanc, d'accord, blanchiment. Donc lu nu mel rek daal di xaatim moom Enquête, xëy fësal nataalu ki nga xam ne moom moo di Karim Meïssa Wade. Ci wàllu politique ba tey, njiit bu réew bu Sénégal ak li mu santoon ki nga xam ne moom moo di Assome Diatta, moom mi nga xam ne daal dinay du mooy lu ni mel bëgg wutali chaise ba nga xam ne moom moo nekk ca palais. Moom Assome dëggal na boppam ci élection présidentielle atum 2024.
Ñu jàll ci Le Quotidien.
Publication, affaire Sonko Adji Sarr, un livre pour l'histoire. Madiambal Diagne moom moo rek daal di xaatim lu ni mel. Lépp lu soxal itam wàllu éligibilité bu présidentielle ci ki nga xam ne moom moo di ñaari kaay boo ko déggee muy Khalifa Ababacar Sall ak itam Karim Meïssa Wade. Jàppal ne nag moom Thierno Alassane daal nay dàq lu ni mel, ndax jàpp na ne képp koo xamante ni ñu ngi lay toppee luubal alalu bokk moomeel wala bokk ci li nga xam ne moom moo di élection yi ñu dëgmal.
Le Soleil lu mu xëyee tey?
Le Soleil li mu xëyee bokk na ci nataalu njiit bu réew mi, complicité d'une équation à une seule inconnue. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 2 bu Le Soleil national.
Ñu dem ci Libération.
Libération ak lenn ci loo xamante ni ñu ngi koy toppee homme d'affaires sénégalais, ëpp na 1 million ci ay dollars. Moom mi ngi wuyoo ci turu Amadou Kane Diallo. Ginnaaw itam lenn ci loo xamante ni mi ngi koy amal ci ay luubal ay sénégalais yoo xamante ni nag ñu ngay dund ca États-Unis. Ginnaaw itam li nga xam ne moom la ñu koy toppee bokk na ci ñaari chef d'accusation. Benn bi mi ngi ñeel wàllu fraude électronique, beneen bi itam mi ngi ñeel li nga xam ne moom moo di wàllu blanchiment. Naata jàppal ne ñaar yëpp buñ ko ci daal di daan, mënees naa tëdd lu toll ci 20 ati kaso. Ñaari yooyee nga xam ne moom la ñu koy rek daal di toppee. Lenn ci loo xamante ni itam moomeelam la mu ñeel ay oto ci la jamono daal nañ koy nangu ngir wéyal li nga xam ne nag moom moo di l'enquête bi.
Ñu dem ci Tribune.
Ñu dem ci Tribune ak itam Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle atum 2024, lu soxal itam tànneef beeg yeneen yu ni xeetoo. Benno ne peut pas gagner à Dakar, un second tour est inévitable, maanaam second tour lu mënta ñàkk la. Xëy nañ fësal nataalu ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba, moom Elimani jëriñ ji. Ki nga xam ne itam moom moo di maître Abdoulaye Tine daal nay àddu ci lu soxal li nga xam ne nag moom moo di parrainage bi. La mu xamle moom moo di saafara la soo xamante ni mënees naa jur jàngoro.
Ñu jàll ci Walf Quotidien.
Walf Quotidien dikkaat ba tey ci mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Bibo Bourgi. L'État refuse de perfuser Bibo Bourgi, page 5 bu Walf Quotidien moom moo rek daal di xëy fësal lu ni mel. Naata lu soxal itam woyafal bi, xam nga ne boobaak léegi lenn ci ay yokkute yoo xamante ni itam ñu ngi ko nemmeeku ci lu soxal wàllu courant bi. Gouvernement bu Sénégal daal dinay jot aw demande d'explication, bu ko defee itam mu daal di leeral yokkute googee ana lan moom moo ko waral.
Les Échos lu mu xëyee tey?
Les Échos li mu xëyee bokk na ci li nga xam ne moom moo di lépp lu ñeel ndonoli ngir wéyal li nga xam ne nag moom moo soxal langue ko politique bi.
Bi rawatina mouvance présidentielle, jàppal ne premier vice président bu Assemblée nationale daal na écarté ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba. Naka noonu itam la rek daal di jëmmal ki nga xam ne moom moo di Abdoulaye Daouda Diallo et vote Abdoulaye Daouda Diallo la rek daal di xëy fësal.
Suñu naataango Bés Bi Le Jour.
Responsabilité des ordinateurs, réforme de la déclaration de patrimoine, thérapie de choc. Lu ni mel la daal di xëy fësal ak ñett ñi nga xam ne fësal nañu seen ak nataal ak itam li nga xam ne moom moo di seen ak kaddu. Ki nga xam ne moom moo di professeur Abdoul Aziz Kébé, permettre à la Cour des comptes de juger directement les ministres. Birahim Seck itam am na leneen ci loo xamante ni toftal na ko ci ba ci sax ki nga xam ne moom moo di Alioune Niane. Dañ ko gën a faram-fàcce ci li nga xam ne nag moom moo di ñaareelu pàcc bi.
Laata loolu, L'As Quotidien.
L'As Quotidien ak tànneef bi mu soxal li nga xam ne moom moo di dauphin bi. Ñaari ñii nga xam ne njort nañ ne ku nekk ci ñoom mënees naa rek jiite dogal bu bàyyeekoo ci njiit bu réew bu Sénégal, muy ki nga xam ne moom moo di Abdoulaye Daouda Diallo ak itam ki nga xam ne moom moo di Elimane jëwriñ ji di Amadou Ba.
Vox Populi, lu mu xëyee?
Vox Populi li mu xëyee bokk na ci lu soxal wàllu dem ak dikk. Liggéeykatu AFTU yi ñoom nag daañu bank seen ay yoxoo ci diirug 3 fan. Bokk na ci lenn ci lu ñuy sàkku ñu gën a ñoŋal li nga xam ne moom moo di seen ak nekkin, lu soxal itam seen ak payoor ñu daal di koy yokku. Ku moywul itam lépp lu soxal wàllu dem ak dikk mënees naa tagga témbe ni ki tey. Ñuy rek sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñooy amal dem ak dikk ñu daal di jël li nga xam ne moom moo di seen ak matuwaay. Moom Mary Teuw Niane itam wax na ci langue politique bi, rawatina féewaloo gu ñu nemmeeku ci diggante Ousmane Sonko ak itam ki nga xam ne moom moo di président Sall. La muy sàkku moom Mary Teuw bokk na ci ak juboo.
Source A.
Source A dikkaat na ci li nga xam ne itam moom moo xew ca autoroute à péage bi. Ci loolee la fàllu daal di ñàkkee bakkanam, moom mile ak xaritam ñu ngi ko doon topp, ñu doon def lu ni mel. Bokk na ci police bu ginnaaw raay wi nga xam ne itam diiroon nañu leen, jàppoon ne rek dañoo yeboon xeetuk sinébar. Ci loolee la fàllu daal di ñàkkee bakkanam. Ñetti ponk yoo xamante ni suñu ay naataango yu Source A daal nañ koy gën a faram-fàcce, ñu ni kam daañ ko yeggee mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias. La xew ca diwaan bu Touba, mu mel ni itam wàllu mbënd mi bàyyiwu leen ba tey ci la jamono, jafe-jafe yoo xamante ni itam ñu ngi koy dund. Jàppal ne nag ngir rek daal di dem ca mairie ba sax faaw rek nga daal di jéggi ci li nga xam ne moom moo di ay xeer. Lu soxal itam ko docteur Yafa daal nañ ci addu. Suñu ay naataango yu Source A tënk nañ ko itam ci juróom benn poñ, daañ ci dikkaat gën koo faram-fàcceel ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu.
Tàggat yaram ak Record.
Tàggat yaram ak Record dikkaat nañu bu baax a baax ci Chelsea, un but ak deux passes décisives en amical. Lu ni mel di loo xamante ni itam moom Nicolas Jackson daal dina koy rek daal di fësal, mu ñeel li nga xam ne moom moo di xarañteef yi nga xam ne mi ngi koy wane ci yile jamono. Des débuts promoteur la rek daal di dippee lu ni mel. Gaynde yu jigéen ñi, jàppal na itam ci afro basket bi ñoom daal nañ leen di dóor ginnaaw itam liñ doon amal mu ñeel ab match xarito seen diggante ak Mozambique. Jàppal na itam benn poñ képp dong moom moo leen daal di wutalee, ndax 69-70 la. Soxna Naata, ñu dikkaat ci li nga xam ne moom moo di Ligue 1, 25e journée, chaud pour le maintien. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 4 bu Record. Record itam xëy na fësal li nga xam ne moom moo di mercato bi ak itam Ismaïla Sarr wi nga xam ne namas naa dëkkmal fa nga xam ne moom moo di Marseille ci diiru 5 at. Page 6 bu Record moom moo rek daal di fësal lu ni mel. Record mënees koo am ci rond point yi wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi, nga mën a lire lépp loo xamante ni actualité la ñeel li nga xam ne moom moo di wàllu tàggat yaram.
Stade.
Stade dikkaat ba tey ci ki nga xam ne moom moo di Ismaïla Sarr, ginnaaw itam ay ñeenti saison yoo xamante ni am na ko ca Watford. Moom nag fas yéene naa dëkkmal fa nga xam ne moom moo di ca Marseille. Lu soxal visite médicale beeg yeneen yu ni xeetoo, ni ki tey la ñuy xaar lu ni mel ci li nga xam ne moom moo di altine ji. Moom Nicolas Jackson itam tàkk wi nga xam ne moo ngi koy tàkk ca Chelsea, suñu ay naataango yu Stade dikkaat nañu ci bu baax a baax, soxna naata.
Ñu tëjee ak sunu lamb.
Sunu lamb la ñuy tëjee. Gris Bordeaux Ama Baldé wala Modou Lo Ama Baldé, lu mu ci mënti doon, CNG dina rek daal di wax noone nan lay tëree. Ni ki tey jii la ñuy xaar lu ni mel ci altine ji. Pàcc wu njëkk wi ñeel li nga xam ne moom moo gënoon a fës ci li yéenekaay yi xëy fësal. Ñaareelu pàcc wi daañu dikkaat bu 8 heures jotee lay doon, ñu gën a faram-fàcce lu ni mel lan la ñuy waxtaanee.
Incha Allah mën nga ñëw indi L'Observateur.
Ayca.
Voilà, merci beaucoup Cheikh.